Salaam salaam, di leen wax que ni formation Alibaba bi disponible na. Promotion lañ nekk nag actuellement nii. Inscription bi 5000 la, 10 personnes lañu jël maximum, formé leen. Après bu groupe bi jeexee, ñu jël beneen groupe. Donc boo ci bëggee bokk, mën nga ñu rejoindre ci numéro bii nii WhatsApp, comme ça ñuy discuter ci, wax la naka ngay def ba dugg ci. Asalaamaaleykum sama gaay yi, tey day ñëw ci benn scénario boo xam ne ñu ci bëri ci Sénégal yi en général fonkuñu ko, te nekk na loo xam ne dafa am solo, dafa am solo, te loolu kese presque moo mën a changer àdduna bu fekkente ne doxewul comme ni nga ko bëggee. Dafa amoon benn xale bu jigéen, moom nag yaayam moom kot la amoon ci taaw bu jigéen. Jàngoon na nag ba am bagam, ba dem université, am masteram. Léegi nag mu nekkoon ci tànk di wut liggéey pour man mën a dimbali yaayam rek. Te xam nga ne képp kuy jàng loolu kese la bëgg, am liggéey, dimbali say waajur. Waaye Yàlla dafa dogal xale bu jigéen bi amul woon sens. Waaw, sens moom amul ko woon, ndax amul entreprise bu mu fëggul, fu nekk dem na fa déposé fa ay CV am, mais à chaque fois yaakaaram day tas, duñ ko woo mukk. Xale bu jigéen bi parfois ay 5 heures du matin lay jug, entreprise su entreprise mu dem fa déposé fa ay CV am, déposé fa ay documents am, mais entreprise yëpp dañ naan ko waa demal, dinañ la woo, dinañ la woo, dinañ la woo, mais day toog pendant une semaine du gis sax SMS, benn entreprise du ko woo. Léegi nag vraiment xamul ni muy xoolee yaayam, parce que loolu neexul woon, neexul woon ci xol nga, ndax yaayam liggéey na fa soo liggéey bu nekk ngir financer ko ci jàngam mi. Ndax en général suñu yaay loolu la ñuy def, dañuy accepter liggéey bépp liggéey bu ñu am, te nag duñ ko xeeb de, 100 francs, 200, 300, lépp lu ñu am danañ ko am, danañ ko dajale ngir financer la. Doo manqué dara, fourniture scolaire, cahier, bic, sac, vacances bu ñëwee nii, ouverture école bu ñëwee nii, dara doo ko manqué, bëgg rek nga jàng, ndax lu investissement la. Ndax ëllëg boo amee liggéey coonom yëpp day wàcc. Waaye tamit dara gënul métti say financé la nga jàng ba am mag, am bac, am master, du wër liggéey, liggéey wër liggéey ba sonn, affaire bi tey sotti. Bu ñu waxee ne dëgg rek loolu neexul. Xale bu jigéen bi nag xamul woon lu muy xool yaayam, à chaque fois yaayam day xëy dugg ci marché bi di ko lijjanti, moom tamit bu dugg côté gauche di ko lijjanti ci entreprise yi, mais mooy loolu daal. Benn jour nag mu déggoon benn annonce. Waaw, dafa amoon benn annonce, ñu ne benn entreprise day recruter plus de 15 personnes. Loolu la xale bu jigéen bi déggoon, te loolu sax yaayam moo ko déggoon, ñu wax ko, mu daal di préparer. Ci noonu guddi googu noonu xale bu jigéen sax nangut nelaw, ndax bëggul biddanti. Dafa yeewu ay 4 heures du matin la yeewu, sangu ba set, jug daal di dem. Bi xale bu jigéen bi demee dem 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 ba ci entreprise bi, presque moo fa njëkk, presque moo fa njëkk. Boobu entreprise bi kenn nekk fa woon, kenn xëyseegul, li ci liste sax génnegul toon, moom rek moo fa nekkoon. Mu toog di xaar, bu toogee di xaar ba ay 9 heures yooyu noonu, mujj gi foofu fees del ñëpp, parce que gars yi day ñëw nànk par nànk, gars yi nag faru benn rang, moom xale bu jigéen bi moo jiitu woon. Ci noonu gars yi daal di jël ay benn liste de 15 personnes, te moom ci la bokk ci liste bi. Ñu ne leen léegi da ngeen dem, kenn ku nekk dana la woo téléphone, comme wax la ndax bu fekkee sélectionné nañ la wala sélectionné wuñ la. Xale bu jigéen bi aussi daal di amaat yaakaar, daal dem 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 seen kër. Cette fois-ci moom amoon na yaakaar, ndax moom la njëkk di bind, parce que moo njëkk, moo fa njëkk. Waaye encore mu toogaay pendant ay 2 mois déggul, gisul sax ku ko SMS, te moom ñam bokkoon ci rang ba, te ñu bokkoon même liste boo xam ne seen tur yi si lañ bokkoon, ñoom groupe bi, gis na ñoom ñu ngi liggéey ci entreprise bi, te moom moo nekkoon premier ku njëkkoon bind, te moom jëluñu ko. Loolu jaxal ko lool. Yaayam aussi, xam nga rek, xam nga sénégalais moom en général lii bu amee doom danaan ay liggéey laak nangam nangam. Dem na ci sëriñ yi di seetloog yooyu noonu, sëriñ yi ne ko wax dëgg Yàlla sa doom bi dee ñun de gisul ci moom dara. Sëriñ bi mu dem loolu la koy wax, ñun ñoom gisuñ ci xale bu jigéen bi dara. Waaw, Xale bu jigéen bi nag moom, benn jour nag, ndeysaan, mu tayal, mu tayal lool. Mu amaat benn xaritam bu ne ko: "Te nga dem essayer entreprise nangam, malgré sori na, demal nga essayer, peut-être sa chance fa dana nekk foofu noonu." Waaye comme ku day wër liggéey, mu daal di xëyaat suba teel, jël sagam, daal di dox. Bi mu demee, dem, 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 dem ba ci entreprise bi, laajte, ñu ne ko: "Man damaa dégg ñu ne da ngeen recruter, lu ma taxaw ma ñëw bëgg a déposer sama CV." Garde bi ne ko: "Non, gars yi lu ñu doon recruter, recruter nañu ko ba pare, fi mu nekk nii kay jeex na." Encore yaakaaram tas, yaakaaram daal tas. Cette fois-ci moom xam nga nu muy xoolee yaayam. Bu muy dox di dox di dox di dox di ñëw, mu dajeek benn paa, paa boo xam ne vraiment sonn na, na paa bi bant la yoroon doon dox. Léegi paa bi ne ko: "Sama doom, man de damaa bëgg a dem, am paas, dama may 100 francs ma paas." Xale jigéen bi, bi mu xoolee sac bi, 100 francs la fa fekk. Te xale bu jigéen bi moom tamit moo ngi waroon jël tata bi ñibbi seen kër, ndax fi mu nekkoon noonu ak seen kër sori na lool. Waaw, sori na lool sax, te moo ngi waroon jël tata bi. Xale bu jigéen bi daal di génne 100 francs yi nekkoon ci biir saagam bi, daal di koy jox paa bi, ne ko: "Am papa." Ci noonu paa bi daal ne ko: "Ah, yow de ku baax nga, jërëjëf, yal na la Yàlla fay, yow de yal na sa bunt ubbeeku." Ba pare daal di continuer dem. Xale bu jigéen bi nag cette fois-ci dafa jël décision dox, ndax 100 francs yi waroon a passé moom la jox paa bi. Muy dox di dox di dox, dox nag, dox presque ay nangam kilomètre moo ngi dox, ndax sori na lool. Mu sonn nag sincèrement, tànk yi weex fur ba ndax. Bi mu agsee kër ga, yaayam da koo xool rek xam ne kii fi mu jigee dara doxut. Yaayam posé ko benn question, daa ne ko rek: "Dama nga sangu, sa añ baa ngi sa biir." Yaayam dafa compréhensif woon. Léegi nag xale bu jigéen bi mu toogee pendant 15 jours demul, deful dara, yaayam ne ko: "Ah, yow nag toog bi moom doxul, léegi te nga jógaat xoolaat rek, Yàlla baax na, parce que xamoo sa wërsëg kañ la ubbeeku." Waaye pour bañ a décevoir yaayam, bañ koo décevoir, mu daal di takkaat ay saagam, defaat ay document am, daal di dem. Bi muy dox dox dox, mu dajeek benn waay, waa ji yor benn oto bu tooy xepp nag, oto bu tooy xepp. Waa ji di klaxonné, femme bi daal di taxaw. Léegi bi mu taxawee, xale bu góor bi ne ko: "Soxna si, yow xaaral nga marché ngay dem, doo ñu ma yóbbaale la?" Femme bi ne ko: "Garaawut, non non, garaawut, presque soriwu ma de, léegi mu àgg." Léegi xale bu góor bi di insister, ne ko: "Jàpp ci rek, kaa ma yóbbaale la." Boobu ci temps yooyu nag xale bu jigéen bi sonnoon na lool, da doon sagu sagulu rek, mais sonnoon na. Ci la daal dugg ci oto bi, xale bu góor bi yóbbaale ko. Bi ñuy dawal oto bi ci biir, xale bu góor bi ñu waxtaan di waxtaan di waxtaan lu yàgg ci oto bi, ñu daal di agsi marché presque. Bi ñu agsee marché, xale bu góor bi ne ko: "Yow fi ngay wàcc?" Mu ne ko: "Waaw, fi lay wàcc sax de, daa benn entreprise bi may dem nii sax." Léegi nag xale bu góor bi ne ko: "Waaye yow léegi doo ñëw ma yóbbaale la kon foofu noonu rek, parce que man librement def ma dara, te man aussi côté bi laa jëm, ñoo bokk même direction." Xale bu jigéen bi ne ko: "Non non, garaawul, bëgguma laa déranger, Yàlla xam na loolu daal, lu ma jënd si marché bi nii rek, te loolu mën na jël temps naa, mën na jël temps." Léegi nag xale bu góor bi ne: "Waa léegi ngir Yàlla, est-ce que dama jox sa numéro téléphone, jàpp ci rek?" Mu ne ko: "Waa loolu garaawul." Léegi nag xale bu góor bi daal di récupérer numéro xale bu jigéen bi. Léegi xale bu jigéen bi daal di dugg ci biir marché bi. Bi mu duggee ci biir marché bi noonu noonu di wër li mu jënd, jënd ba pare, pour nag cette fois-ci quitter marché dem ci entreprise bi mu war a déposer waat testé. Dafa ñëwaat fi mu taxawoon, mooy fi ko xale bu góor wàccee woon, fekk ba léegi xale bu góor baa ngi taxaw di ko xaar. Moom sax dafa tiit. Mu ne ko: "Waaw, kon yaa ngi xaar, yaa ngi may xaar ba léegi?" Mu ne ko: "Waaw, yow laa doon xaar, dama doon xaar ñoo ma yóbbaale la, ñoo bokk même direction." Ci noonu xale jigéen bi, pour bañ ko décevoir, daa duggaat ci oto bi pour ñu dem. Est-ce que xam nga lan moo xew? Na ngeen de xale jigéen bi, entreprise bi nga xam ne moom fa la doon dem pour déposer liggéey, entreprise boobu noonu foofu la xale bu góor bi jëm, te xale bu góor bi moom mooy directeur général entreprise boobu noonu. Bu ñu eggee ba ci entreprise bi, ah, léegi nag xale bu góor bi daal di am lu mu remarqué. Mu ne ko: "Yow fii nga jëm?" Mu ne ko: "Waaw, fii laa jëm kay." Mu ne ko: "La def fii?" Mu ne ko: "Ah, man damaa ñëwoon fii rek pour déposer, xam nga rek temps yi yëpp maa ngi wër liggéey, aw ma, moo tax ma ñëw fii bëgg a déposer, yaa ma gën a xam tant sama sens." Léegi nag xale bu góor bi ne ko: "Moo mais yow fii sama entreprise la." Xale bu jigéen bi gëstoo ne ko: "La?" Mu ne ko: "Fii sama entreprise la, c'est mon entreprise, man maay directeur bi, damay soog a xëy si nii rek, mais fii sama entreprise la." Après nag xale bu jigéen bi ne ko: "Ah, man de fi yegg ñëw naa fi ñaari yoon déposer liggéey, Mais à chaque fois dañuy wax repasser pendant 3 mois, repasser pendant 15 jours. Mu ne ko ah bon? Mu ne waaw. Léegi nag xale bu góor bi ne ko ma xool sa CV bi. Xale bu jigéen bi jël CV bi jox ko xale bu góor bi. Xale bu góor bi xool ne waaw, yow c'est excellent, yow tamit nga toog ba heure bi amoon liggéey, mais lii moom doxul garaaw. Léegi kaay ci noonu xale bu góor bi daal di dugal xale bu jigéen bi ci biir entreprise bi, automatiquement mu jox ko liggéey, ne ko xoolal fii sa bureau la, nekkal sama assistante, yaa ma gën a xam comme que bees nga actuellement nii, en attendant ñu lay former ci yeneen poste yi. Gis ngeen léegi nag assistante direct la ko def, maanaam pour nga mën a gis xale bu góor bi par la force da nga jaar ci femme bi. Femme bi daal affaire bi mel ni ay gént la ko def. Moom daal da doon toog sax di ñëppati boppam naan lii moom gént la wala lii moom lu mu doon, mënu koo gëm ndax affaire bi dafa gaaw, dafa rapide. Yàkkamti woon naa wàcc rek bu wax ko yaayam. Bi mu wàccee sa waay daa wàcc rek tegu ci joor bi dem nag kontaan ba bëgg yaayam ne ko lan la, mu ne yaay am naa liggéey. Yaayam ne alhamdulilah. Mu ne ko yaay tey li ma dal li xaw ma li miracle la, xaw ma lu mu doon. Léegi bu mu expliqué yaayam kaa bi, yaayam ne ah lii de Yàlla kese ma wàcc, lii Yàlla kottu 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 moo wàcc. Ci noonu xale bu jigéen bi ci guddi gi mu commencé recevoir appelu xale bu góor bi, mooy borom entreprise bi. Borom entreprise bi xamal ko ne ko moom da koo bëgg, da ko bëgg lool na depuis mu nga rencontré ba léegi daal moom xale bi daal nekk ci moom te bëgg na ko, gis na ko mu nekk, gis na mu nekk jigéen bi am qualité, am fulla, am fayda, ku bëgg yaayam aussi. Xale bu jigéen bi mënul refuser aussi, pour dire vrai rek noboon na ko. Pendant ce temps, pour bañ a guddal histoire bi, ñu commencé nekk ñoom ñaar, ñu commencé nekk ba xale bu góor bi mu di ko takk. Da ko takk nag ba pare fu mu nekk nii def ko jabaram, ne ko nag léegi nag man bépp décision bu may jël ak fépp lu may def yow laa koy wax, yaay sama jabar te aw ma keneen ku dul yow, dama laa takk indi la ci kër gi. Xale bu jigéen bi mujj gi nag moom moo nekk nag fi mu nekk deuxième chef d'entreprise, maanaam bu jëkkër ci nekkut ba mooy diriger tout. Bu ñu toogee pendant ay 2 jours, 3 jours, mu nekk nag ci moment yi gën a neex ci xale bu jigéen bi, ndax fi mu nekk jóge na ci pauvreté nekk riche en un claquement, maanaam dafa gaaw daal, dafa gaaw. Mais ba léegi affaire bi da ko jeexal, c'est comme si lii benn gént la nekk di gént. Waaye dafa tëdd rek ba ay xaaja guddi, ay xaaja guddi, moom xale bu jigéen bi mu génte paa bu mu saraxewoon. Paa bi la gént, paa bi la mu saraxewoon, mi fàttali ko bi mu sarax paa bi 100 francs. Da koo sarax 100 francs ba pare dox pendant presque 2 kilomètres pour agsi seen kër, mu nekk coono bu rëy. Tey muy xalaat ne sarax ba mu sarax paa bi daal moo tëj ay wërsëgam. Waaw, moo tëj ay wërsëgam, ndax depuis xale jigéen bi mu saraxee paa bi, buntam yëpp a tijjeeku. Entreprise bépp, entreprise ba mu déposé woon pour liggéey, gars yi refusé, bàyyi bañoon. Gars yi dañu gën a mujj di ko envoyé ay email naan ko dañ laa soxla, ñëwal encore ñu xoolaat sa profil. Mais boobu fekk na moom nekk na déjà deuxième chef d'entreprise, ndax xale bu góor bi takk na ko ba pare. Xale bu jigéen bi final yi dafa mujj rêvé li mu bëggoon. Moo tax li ñuy wax ci histoire bi mooy génne sarax dafa baax ci nit, ka nga nekk ndaw, ka nga nekk mag, génne sarax dafa baax. Gis nga 10 dërëm yooyu jël wala 100 francs yooyu jël wala 5 dërëm yooyu jël di ko saraxee te bañ a yaakaar dara, xamoo sax lu mu la mën a ubbil comme porte. Mais nag ñu bëri dañ koy négliger. Am na ñoo xam ne mën nañ toog ay 2 mois du génne sarax, te loolu man naka la ko jullit rek mën a nekkee di ko def. Génne sarax da leen ko fonk, dafa baax te day changer.